Di nuyu ñoom soxna si tudd. Soxna Penda, suñu borom defal ko tawfeex. Vraiment liggéey bi daal sell na, jaar na yoon, di leen dalal jàmm, bismillah.
Macha Allah. Alors kon ni ngeen ko gisee fan yëpp nag, fan yi boo xoolee nag am na ay lamb yu bare bare yi nga xamante ni am na, waaye nag comme nag temps bi dañuy njëkkante ak temps bi, dañuy wax li nga xamante ni moo gën a récent. Alors père, gis nañ Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Ama Baldé dem na seeti Balla Gaye. Ginnaaw défaite bi mu amoon contre Modou Lo, coow lu bari am na, ñu bëri bëri sax xaw ci dugalaale Balla Gaye. Mu dem seeti ko, ànd ak moom, photo wu toogoo moom, waxtaan ak moom. Noo gisee geste boobu?
Maa ngi koy door a dégg, mais rafetlu naa ko. Kontaan naa ci trop. Parce que gis nga ñu war a ànd. Dañuy ànd rek. Ñoom seen waajur yi ñoo àndoon. Kenn mës a bool Double Less ak Fodé Doussouba ak kii Falaye Baldé. Ñooñu ay famille lañ yoo xam dañoo jóge woon Fuladu ñëw fii di fi bëri si nekk benn. Dara mosu leen tàqali ko. Xaalis mosu leen a boole, dara mosu leen a boole. Suñu ñëwee ba làmb fii, kenn ku nekk di dàq sa wërsëg. Te Balla Gaye mënut a xañ wërsëgam. Dégg nga la kii Ama Baldé. Ama Baldé mënut a xañ Balla Gaye. Kenn ku nekk li nga war a lekk di nga ko lekk ci temps bi nga ko war a lekk, bu jeexee rek jeex na. Ay champion ngi fi woon. Ana mu tey kenn tuddatu leen. Ñenn ñi suuf lekk na leen, ñenn ñi ñu ngi ci ko mënatuñ dara. Léegi seen bopp lañ tal. Suñu demee loolu déglu mbooloo bi, dégg fi seeg rambaaj yi nga xam dañuy jaxase rek. Àndawuñ seen ginnaaw lu mooy boole rek. Jël kii tëgg ci kaw, kii jël ku daan ñu ne liwoo daan, ku daan ñu ne yaa def nii. Loolu ñu dem ba xamal ko seen bopp ne ñoom dañoo war a ànd nekk benn. Lu ñu ko àndee man de ku ko dégg rafet, te xam naa ne ku ci am xol bi ma am, boo ko déggee di nga ko rafetlu lool. Man de Ouzin, loo ma sa waxi tey mu wax nga ma tey moo bu ma neex.
Waaw. Macha Allah.
Li nga information bi nga ma jox nii, ñu dem ànd jubóo foto ànd nekkaat benn. Ah, loolu mooy seen doole. Jërëjëf.
Mooy seen doole. Oussa, moo gisee seeti bi nga xamante ni Ama Baldé seeti na ko?
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla dañ ko rafetlu rek, parce que loolu moom yëfi jullit la. Vraiment Balla ak Ama, si li Père Birahim wax rek. Fekkuñu jamono ñoom Fallaye ak ñoom Fodé. Mais ñoo doon ànd digg na ak ñoom Double Less. Kon ay mbokk lañ. Gis nañ fi tey Balla Gaye di bëri Modou Lo. Falaye Baldé ñëw takk ay fasam di ko ñaanal. Loolu moo lay wan ne mbokk direct la. Ñoom dañ bokk loo xam mënuñu ko séddoo. Wax dëgg Yàlla man seetaan naa ko. Mais ñëpp a ko rafetlu. Parce que Balla Gaye xol bu rafet la yooyu. Ama Baldé tamit xol bu rafet la yooyu. Balla Gaye bi muy bëri dernier combat moom Modou, dégg naa Ama moo ko jàppale tëj këram. Xam nga loolu yombul, tëj sa kër. Dem kër Balla nekk fa weer xaw ma 20 jours di ko jàppale. Kon ko yéenoon doo ko def. Kon vraiment jubóo bi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Def leen ci ay xéewal. Lii daal vraiment avancement la si ñoom. Parce que ñoo bokk Casamance. Ñoo bokk lépp, wax dëgg Yàlla ñoom ñaar macha Allah. Da nga xool Balla Gaye su bëri, ñoom Jules Baldé yëpp dañ ciy sonn. Kon ay mbokk lañ, dañ bokk daal loo xam mënuñu ko séddoo. Li ñuy def daal Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ci barke
Boo déggee sax Ama Baldé wax na ko si vidéo bi, wax na ko, nee na ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye, ñun ay doomu Fulaadu lañ, ñun ay doomu Casamance lañ. Dañoo war a ànd, dañuy àndandoo sax, demandoo, entraîné ndoo ñoom ñetti ñëpp, ku nekk waajal sa combat, ndax xam ngeen ni Sa Thiès am na ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Balla Gaye ginnaaw coowul Makan ak Aziz Ndiaye ba ñu mujjee si juboo. Donc mais Balla Gaye nee na dafay dem defaru ji, dafay dem INSEPS defar yaram bi. Balla Gaye war a delluwaat dem defarwaat yaram bi. Naka nga gisee initiative boobu mu jël?
Waaw, bu fekkee da nga am pàq bu ñu lay xàmmee, soo ko watee kenn xàmmeetu la. Balla Gaye ma ñu xamoon at yee passé ak na ma ko gisoon, ak fuga baag arñe baag affaire, man gisatuma loolu Balla Gaye ci moom. Te Balla Gaye su fekkee ak popularité bi ko Yàlla jox, doole yi ko ak kattan gi li ko Yàlla jox ci làmb, war na gën a fonk làmb. Su fekkee ne dafa am feebar boo xam nekk na wala dara ñaanalu ma ko, wala mu am natt wala na dem faju ji ba wér dooru bëre. Parce que yéen yi sacrifier sa bopp la. Bu fekkee ni condition ba des mu dem liggéey condition. Bu fekkee doole jaa des mu dem liggéey ko. Loolu mooy yoon. Ay UNICEF sax ay yooyu yëpp baax na. Parce que sport dafa avancé ci àddina bi. Boo demee ci réew tubaab nga avance, sport avancé na trop, waaye mbërum làmb contact rek a koy faj. Contact rek koy defar. Te Ousmane, maa la wax leen am na loo xam ne mbër yi ndaw, mbër yu mag yi dañ ko négligé, waaye loolu mooy seen gàllaaj. Xam nga mooy lan? Di contact ak ay xale. Nga di leen daan ba ñu xëy woo comme seen loxo ba nga dem ba mënatoo leen daan. Dégg nga li ma la wax? Ñooñu xamal neel yaa ngi xale yi avancé nañu. Waaye yow it ci ngay seete sa bopp, xam ne man kat la ma meloon mënatuma ko, maa ngi wàññiku. Waaye xale daan na nga daan daan na, waaye dafa for, waaye maa ko may lii, non mayu ma ko, mayoo kenn dara. Mayoo kenn da ngaa xale bi boo koy daan ba mu xam ëpp ngeen taxawee ci bascule daanaka ëppatoo ko. Ah, bu dee taay sutoo ko ëppoo ko, te nga de ko nax di ko daan ba mu yeewu ca nax yi, noo koy daanati? Da ngay xam ne dese nga demal liggéeyi. Ñoom ku ci bëggati teraanga ci làmb ji nii ak xale ni ñu avancé, foog nga liggéey liggéey boo koom. UNICEF boobu nag baax na, waaye daal su ma doom na takkaan ngeen ba duggaat ci biir géej gi, di teel a dem entraînement ci booy ci école ba, di contact ak xale yi.
Di seet xale yi fa gën a wow muy contact ñoom contact mot sëkk. Ñu di ko daan mu di leen daan. Waaye bu bis bu ñu rusee mu rus xale yi di ko daan. Ah, ak moroom ngay dellu ginnaaw.
Mais Balla Gaye ba ñu xamoon bu demee INSEP, est-ce que jàpp nga ni la mu amoon la mu ñàkk peut-être ndax dina ko am, Balla Gaye ba ñu xamoon?
Waaw, INSEP googu du ma ne amuñu xam-xam. Mais mënuñoo jàngale bëri suñu bëri. Parce que foofu bëri door amu fa, bëri simple bëri amu fa. Ay gërë korome rek di defar yooyu du ak bëri door du benn. Bëri door beneen yoonu boppam la. Sénégal de, monde bi li muy yaatu Sénégal rek ko am. Suñu façon bëri bii Sénégal rek ko am. Waaw, kon lu tax ngay dem foo xam ne ñoom bëri pratique nga bëgg ñu jàngal la ko?
Mais est-ce que nekkul côté muscle lay dem pour liggéey ko?
Waaw, muscle moom yëkkati poids la rek. Yëkkatul diis rek, da nga yëkkati bi nga amee doole, waaye di nga dem ba fini pour nga yëkkati. Ah, mënatoo ko. Man daanaa yëkkati, xool, lu mat 50 kilos, 100 kilos. Yoo xam ne des fois dama ko di épaule ci 10. Ba teg ko sama bëgg toog flexionné 10. Bawdo tey Ipo Ngari wala keneen ñu xam jaar kër Faga 1 Faga 2. Bu ñu seetaanee émission bi ñu ngi may déglu. Bawdo boobu moo gënoon a rëy ci poids boobu. Nga xam ne boo koy gat doo ko attan. Dem naa ba mun mu jigéen dama ci épaule 10. Teg fii flexionné 10. Mënatuma ko. Kon musculation doole rek koy def, bu sa doole jeexee mënatoo ko. Yëkkati weñ dong la.
Macha Allah.
Waaw. Mën na ngaa defar nag pectoraux yi rafet, bras yi, biceps yi, triceps yi, avant bras yi yëpp defar muy forme bu rafet. Yooyu waaye condition xol. Condition bëri laa wax.
Waaw.
Bëri xoola ko yoree tam.
Dëgg la.
Ah, léegi gis na fi sànq rek benn mbër bu contact, benn contact rek, te contact ba sax demeewul noonu. Waaye ba ñu bàyyi ko di ñëw ci digg géew bi, gis nga ko. Gis nga nooy yemu nooy, gis nga ko.
Waaw.
Ah, nga xam ne lii ku ci jaar xam nga ko.
Contact daal mooy solution bi.
Moussa, ku jaar ci loolu xam nga ko.
Waaw, wér na de.
Oussa. Oussa.
Nañ travail seen xol yi dëgër.
Oussa, noo gisee dem bu mu bëgg a dem defaru ji INSEP booy Balla Gaye yàgg na faa dem.
Balla yàgg na fa dem.
Est-ce que jàpp nga ni mën nañ ko dolli ci li mu bëgg?
Waaw, maanaam comme li père di wax rek. Xam naa day dem pour affaire muscle ak yooyu. Parce que seet nañ bi muy bëri moom deuxième fois bi. Wax dëgg yàlla bi mu ñëwee am na changement quoi. Mais yooyu yëpp nag muscle la rek, mooy ay affaire triceps yi ak biceps yi. Pec bi xam nga tànk yi.
Wàññi graisse geeg yooyu.
Wàññi graisse gi. Parce que Balla kenn du ko wax mën a bëri. Bëri ci moom la yem. Champion la, am na jom, am na fit, te tamit làmb dañ ko bëgg.
Xëccal micro bi tuuti rek ñu ñëw si yow. Waaw, c'est bon, allez.
Làmb dañ ko bëgg.
Waaw.
Ba pare champion la, ba doom mbër la. Balla Gaye wax dëgg yàlla ndaanaan la ci làmb. Li mu def ci làmb du neex nit de gaaw ko defal. Moo tax suñu demee pour mu dem préparer pour ñëwaat. Loolu wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu, mais li père wax. Mbër moom contact. Waaw, contact muy lépp. Man mi dama ko doon seet si man ay ñoom Forza dañu mat 140 kilos.
Contact rek.
Man temps boobu maa ngi pesé ay 90 kilos, 85 kilos, mais dañuy bëri ay bëri métti. Parce que contact moo lay may loolu. Soo mën a bëri loolu ba jàpp ci. Faale woo 130 kilos. Parce que réflexe day yeewu. Ba pare xel mi daf fay nekk. Xam nga moo tax anti din baax na, musculation baax na, physique baax na, waaye contact mooy mbër.
Mais même bu demee ak temps bu mu fa munti dem, est-ce que jàpp nga ni Balla bi ñu xamoon mën na ñëwaat nga yaakaar?
Waaw, yaakaar naa ko.
Ci vivacité bi.
Waaw.
Gaawaay bi, waaw.
Dafa complet quoi, INSEP boobu dafa complet. Su fa demee mën na liggéey xol bi physique. Mën na liggéey musculation bi. Parce que ji wax naa la ko, dañu ko seetlu moom Modou. Bi mu ñëwee changé na. Kon xam naa am nañ ci moom yaakaar foofu, moo tax bu fa demaat. Parce que comme moom boo ñaa def naa dem fa de.
Dem fa, dem fa.
Pourtant sa école bu la nekkoon. Di nekk ak xale yi, mais li père wax. Ku mel ni ñoom Thiat Doo Fall ñu fa nekk. Ak ñoom Fay sa Balla. Ngay contact ak ñoom, ñu lay daan, nga lay daan, da ngay dem ba da ngay të. Mbër contact. Waaw, yàlla su yàlla defal tawfeex, parce que moom it xol bu rafet la yore. Te tamit jàmbar la. Vraiment jàmbar la Balla. Macha Allah.
Jàmbaar la parce que Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, boo xoolee moom Boy Niang daanaka ñoo bokk benn semaine bi. Alors père, keroog ñëwoon nañ ci Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, waaye bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ni moom mooy Bombardier ak Reug Reug, tey ñu ngi dégg Bombardier tey suba mi ngi wax ni dañoo war a maye sens xale yi, dañ leen war a maye sens ngir làmb ji ubbeeku ak yooyu. Jàpp na ne nee na nag lépp li nga xamante ni war na ko ci combat bi dina ko def, te combat bi li mu war a def dina ko def. Naka nga déggee wax boobu?
Ah waaw, nit ñi dañ koy wax, dañ koy jàpp ci la mu na mu waxee rek. Waaye bu taxawee ci biir géew ba, boo defee noonu ñu xam ne kii li mu waxoon def na ko, bu ko deful nag ñu xam ne la waxoon def ko. Loolu nag bari na ci làmb ji léegi. Wax ci média yi, wax ci kii bi, open press yi ak affaire yi kooku ñuy wax. Yooyu ñuy daje di wax. Xaw ma nu Waaw, face à la presse ak yu mel noonu.
Face à la presse.
Yooyu yëpp wax ko ba pare mu xumb lool, neex lool, wax ji neex, ku nekk jox sa morom ngeen dem làmb ja defoo leen wax. Loolu moom bari na fi. Waaw, moo nit day wax lu mën naa wax lu mu mënul, waaye mënut a def lu mu mënul. Yaa ngi dégg loolu wax tamit. Am na loo xam ne rafetlu naa ko, mooy mbër mu ndaw toujours mooy jàlle mbër mu mag. Mooy jàlle mbër mu ndaw. Moo koy may sens. Nekk nag kay xool mbër mu ndaw ma su jàllee xam ne mu ngi avancé, su jàllul mu xam ne dese na. Loolu moom baax na. Waaye te làmb ji, làmb business la. Làmb business wut xaalis rek la. Mbër yu mag yi ku ci jeexal di nga gis ku jeexal sax te du nangoo dem tool yi. Parce que ay 40 millions ki 50 millions ci genn tàkkusaan Kooku defe nga ne tamit kenn du ko am di ko teel a bàyyi noonu te tey ko. Te nga xam ne wér nga def nga daal dara jot la. Di ko bàyyi yombul. Waaw, moo tax loolu mu wax noonu tamit xajal ñooñu, xajal xale yi ñëw ñu ànd di bëre ba bëre baax na. Nee na combat bi li ko ci war dina ko def. Ah, li ci kanam raw li bët.
Mais Bombardier Comme Bombardier, waaw, loolu laa bëgg na.
Mais adversaire la.
Comme Bombardier, li ñu naan il n'a rien à perdre, amul lu muy ñàkk si combat bi, ndax moom mooy may sens ak yooyu. Xëy na Bombardier ndax dafa war a ñëw rek def yëfu mag.
Waaw, mais non, loolu man d'accord ma ci. Waaw, il n'a rien à perdre, loolu man d'accord ma ci. Xam nga lu tax d'accord ma ci? Damay wax toujours bëri poom gor la. Bëri foo ak ree la, mais ku daanu rus. Bëri foo ak ree la Oustaz, mais ku daanu rus. Kon tey jom moo la cay yóbbu, jom moo la cay génnee. Sooy koy foyee di ko def, boo demee ba xam ne yëg nga sa yaram mënatoo ko, tegal leneen a ngi fi. Boo de bu fi ne bu ma départ fii tey bala ma àgg sama kër fële, bala dëkk bi yëpp ay fii lépp ay teranga ñu wër. Est-ce que te mbër moomu ko fii? Foo bëree Ndakaaru gi yëpp ay étage yu rafet, kër yu rafet rek ngay romb, oto yu rafet. Est-ce que mbër yee ko moom? Kon teranga nekkul ci bëri rek. Waaye kon kay foofu mën nga am teranga te du bëri too bëri. Kon lu tax nag léegi nag yow boo demee ba mën a toog ko tamit nga naan ñu dem kii daan jox sa morom, kële daan jox sa morom, ba ña la bëggoon ñëpp duñ ko bëgg seetaanati, loolu jaaduwul. Boo mënee defal, boo mën a dem ba xam ne mënatoo, àndal ak sa ngor. Ku mel ni Boy Sey, maa ngi koy nuyu de passage, ni de ant bi muy dem, wax dëgg yàlla amoon na ngor ko, amoon na, mënoon naa faraatu wërsëgam. Waaye gis nga ko ci digg daan ay mbër, ay booy yu am tur, ba pare dem bàyyi dem liggéey, ñu wax ma ne moo banaa. Yaa ngi dégg? Nit day am du dara doo ko ñedd, boo ko ñeddee rek loo ci defoon ni dina la ko def. Boo ñedd dara mu jeex nga war a baax te bawoo, loo ci defoon ni dinañ la ko def. Waaw nag dama meloon tamit mën a tu nekkoon ne di mel, parce que say at di yokk, say performance di gën a yokku. Ah, ma ne mosuma ko dégg fenn. Ku ko dégg it na ma ko wax. Say at di yokku, sa performance di yokku. Ah, man daal nit daal dama gis buy jëm kaw di gën a wàññeeku. Waaw.
Voilà, mi ngi noonu, Lamb 2.0.